Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la dibeer. Dibeer mooy dimanche, tombeek 13 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 16 ci weeru tubaab, ci weeru janvier atum 2022. Mbokk yi, tey di 13 tombeek dimanche, daa bokk ci lim yi fat. Kon tey dara rafetu ci. Lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt rek, des na ko wattandiku tey jii ci dibeer gi 13, incha allah. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a dajeek altine, war a tombeek 14 ci weeru maamu koor. Mbokki, suba di 14 bokkul ci lim yi fatt, lim bu rafet la dajeel. Bis bi mu tombeel itam di altine rafet na, kon lépp rafet na ci incha allah. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi leen ci waxtaane tey mooy liy faj tànk yu metti. Mbokk yi, xam ngeen ne tànk yu metti bari na ci nit ñi lool, ndi ko nit ñi di jàmbat bari na lool. Moo xam muy mag, moo xam muy jigéen, moo xam muy góor, moo xam muy ndaw, waaye ñi koy jàmbat daal bari na lool. Li koy sabab nag bokk na ca lekk yi, façon lekk yi ñuy lekk ak naan yi ñuy naan, bokk na ci li tax tànk yu metti bari léegi, lekk yi ak naan yi. Kon kenn ku ci nekk, mbokk yi, danga war a saytu bu baax a baax la ngay lekk ak la ngay naan, di xool ba xam lan la. Waaye façon lekk yi daal, li ci ëpp moo waral tànk yu metti gën a bari lool. Waaw, kon nañuy seetaat li ñuy lekk ak li ñuy naan incha allah. Waaw, lu ci mel ni xeeti saf-safal yi ñuy def, mu mel ni baaxul ci ay tànk, dana ko metti. Lu mel ni galaas, di ko faral di naan lu bare bare, baaxul ci ay tànk, dana ko metti. Yooyu yëpp rek ñu wattandiku ko incha allah. Kon ki amee tànk yu metti na moytu di naan galaas, na moytu di naan lu sedd, day yokku, da koy yokk. Waaw, te bu mënee di doxantu itam muy doxantu. Ki nga xam dafa amee tànk yu metti nay xëy di dox, di tàllal tànk yi incha allah, te bañ a toog rek. Yow mi nga xam ne say tànk day metti, diglul bu baax li may wax. Waaw, yow mi say tànk di metti, diglu li may wax. Wutal xasum suruur, xasum suruur, wutal xasum suruur ak xasum ngéejaan ak xasum wóol. Ñetti xas yi ngay wut, bu nekk nga wut ci ñett: xasum suruur, xasum ngéejaan, xasum wóol. Boole leen xooj di naan, jërul togg, xoojal rek. Xooj ko ci lu mat 1 litre, bàyyi ko ba mu saf, nga di ko naan kaasum ndékkikaay suba, ngoon, bëccëg. Kaasu 8 rek doy na, kaasu 8 doy na incha allah. Waaw, kon kaasu 8 lañu koy jël suba, bëccëg, ngoon. Yow mi say tànk di metti, xasum suruur, xasum ngéejaan, xasum wóol, ñetti xas yi ngay boole xooj di naan. Bu sàppee nga xoojaat incha allah. Te moytu galaas nag ak yi nga xam ni boroom tànk yu metti war na ko moytandiku incha allah. Mbokk yi, kon loolu la ñu indi woon ci yóbbalu bis bi. Ñu taxaw foofu ba suba jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.